Téléspectateur Lutte TV MPROD, nuyooti nañ leen, ziarati nañ leen. Tey nag, ku gis suñu ginnaaw, ñu ngi ci prison wu Rëbës. Alaaji Liiru Jaan, comme ni mu ko defee fan yi, demoon ci camp pénal ci jigéen ñi, joxe fa ay don pour ñoom ñi nekk ci biir def seenu màggal. Tey nag noonu lañ ñëwaatee jëli ceeb, diwlin, suukar ak akub enveloppe ngir ñoom it ñu màggal seenu màggal. Alaaji Liiru Jaan, jëf ji lu ko wundu ak lu ko waral lan la?
Jërëjëf Serigne Touba, jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall. Alaaji Madoune Diouf, maa ngi lay nuyu di la ziar. Alaaji Lamine Seck, maa ngi lay nuyu di la ziar. Di nuyu ñi ma ànd, di nuyu sëñ Cissé bu sëñ Babacar ak Cheikh Diouf ak sëñ Tahirou borom Alxuraan, grand champion Alioune Seye 2 ak taalibe Cheikh sama doom, ak ñoom la Malien ak ñoom Marley yi nga xam ni gis naan fii ak ñoo kii réparé. Vraiment di leen nuyu bu baax, di leen sant, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Comme ni ñu ko defee woon fan yi passé rek, ñu dem Rëbës, noonu leen defaatee, ñu ñëwaat fii tey. Soo gisee tey image yi génnul, am na lu ko waral, comprendre nga, am na lu ko waral. Moo tax tey dafa nekk jouru visite ba pare, xam nga rek nit ñi ba macha Allah. Léegi nag li ñu waroon def, def nañ ko. Waaw, pour lan? Pour ñoom ñu dund màggal gi, ndax suñuy frère ñoo fa nekk, suñuy rakk, suñuy nijaay, suñuy xarit. Moo tax tey ñu ñëwoon 100 mètres tey pour bëgg vraiment ñoom it ñu dund màggal gi comme que ni ñu koy defee rek. Moo waral ñu teewaay bi. Wax dëgg Yàlla tamit, soo gisee lii, dafa am ñoo xam tamit ñoo ma jàppale di ma dooleel, ku ci mel ni Xaadim Diagne mu Yaasin Dukkure. Xaadim Diagne, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar bu wér a wér a wér, ak sama rakk ñoom Youssou Ndoye, ñoom maam góor góor yombul, taalibi sëñ Babacar, ak Abou Gueye Seeri Thiané, ñoom Moo Ndiaye, Abdoulahat Ndiaye, Abdoulahat Ndiaye, sëñ Seebu sëñ Babacar sama xarit bi, waaw, ak sëñ Tayru borom Alxuraan, ak sama gars yi ñoom Aliou Sey, ñoom Cheikh, ñoom ñëpp ñu àndandoo ñu daal di ñëw. Vraiment moo war a ñu def lii. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ndax tey fii sunuy nawlee fi nekk. Fii jombul kenn, fii jombul kenn. Ay nit ñu baax dong ñoo nekk ci biir, ay nit ñu baax dong ñoo fi nekk. Wax dëgg Yàlla, jombul kenn. Moo tax chaque jour suñu xel day nekk ci ñoom, suñu xel day nekk ci ñoom. Ñoo ngi leen di ñaanal fi nekk ñoom ñëpp, Yàlla nañ génn, Yàlla na kaso yi widd, suñu rakk mbër yi fi nekk, suñu doom yi. Waaw, Liss Ndiago gis nañ ko bu baax a baax, ak sama doom ji Mbay Warax tamit gis nañ ko, ñoo ngi koy nuyu waale baax. Ak bépp Pape Cheikh, waaw, seen naa ko, seen naa ko. Di nuyu waa bébé Diène, bébé Diène moom it, ak bébé Diène vraiment, bébé Diène vraiment suñu doom jooñ te ñoo ngi koy ñaanal fi mu nekk, Yàlla na ko fa Yàlla génne. Ñi fi nekk ñëpp, xale yi fi nekk yëpp, Yàlla na fi Yàlla génne. Ak sunu maire jaar Caaro Jida Kaw, maire Modou Gueye, Modou Gueye, Modou Gueye Jida Caaroy Kaw, ñoo ngi koy ñaanal moom, Yàlla na ko Yàlla génne, ndax gis nañ social yi muy def ci biir xale yaa ñu koy wax. Waaw Lamine, li ñuy jublu rek, ñu dund màggal gi rek. Waaw, lu bari laa ciy jàngale. Li ma ciy jàngale xam nga ko, pour ñu bàyyi xel fii, pour ñu bàyyi xel fii, nan bàyyi xel fii, ndax fii jombul kenn, fii jombul kenn. Ku baax a ngi fi, ku safaanoo ngi fi, fii jombul kenn. Voilà, nan leen di bàyyi xel, nan leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu itam, di gërëm tamit pénitencier yi nekk, chef de cour. Waaw, chef de cour bi ñoo ngi koy gërëm bu baax a baax. Di gërëm tamit président directeur pénitencier yi, directeur pénitentiaire yi ñoo ngi ko ci gërëm bu baax a baax, ndax yombala nañ ñu liggéey bu baax a baax a baax. Gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp. Maa ngi gërëm ñëpp. Ay moo Ndiaye, directeur, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Séeri Madeleine, di nuyu sama rakk ji maam góor góor yombul taal bi sa Youssou Ndoye tamit, at yaayam ja, wax dëgg Yàlla.
Ñoom ñëpp dugal nañ seen.
Waaw, Youssou Ndoye. Youssou, waaw, di ndax li ci waay def rek Yàlla nga defal. Waaw, di nuyu sama rakk tam, am na lu ma waxoon waaye xam naa ne dafa jàpp, maam góor góor yombul, góor yombul, góor yombul, maa ngi koy nuyu waale bu baax a baax a baax. Du at Modou Dieye Sène, maa leen gërëm di leen sant ñoom ñëpp, maa leen gërëm, gërëm naa ñëpp. Xaadim Diagne moom bu Yaasin Dukkure, gërëm naa ko bu baax, Xaadim Diagne. Mère Gass, sama yaay ja, mère Gass, Adja Gass borom Angleterre, sama yaay ja tamit gërëm naa ko baax a baax. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Loolu rek lañ ci jublu amin, ñu dund màggal gi rek, ndax nag te suñuy dem Touba dañ leen war a bàyyi xel ñoom tamit.
Mais noo gisee Liss Ndiago?
Waaw, vraiment, waaw, dugg naa ba ci ba gis naa Liss, wax dëgg Yàlla.
Waxtaan ngeen?
Waaw, waxtaan nan, waaw. Waaw, non, état d'esprit Lamine nag, fii ku fi nekk nag Lamine, il faut nga am benn état d'esprit bi.
Stress tuuti.
Stress tuuti rek mënut a ñàkk. Ah oui, mënut a ñàkk. Lii soo xoolee xam ne affaire dafa stressé, ndax xam ne li nekk ci ginnaawam, li nekk ci ginnaawam, at nit ñi gis ngeen ni ñu koy seetsee. Yàlla na ko Yàlla génne at ñu fi nekk ñëpp, at ñoom bébé Diène, xale yëpp, Yàlla na Yàlla génne ñu fi nekk, at ñoom mbay ñu fi nekk ñëpp, Yàlla na Yàlla génne. Jërëjëf, xaaral ma jox sëñ am sëñ.
Jërëjëf Alaaj Liiru, am na nu mbégte bu baax a baax, ndax fan yi rek ñoo ngi woon camp pénal ca soxna yi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal nattu ci seen kaw ñu nekk fa. Tey ñu ñëwaat fii Rëbës, seet si ñi fi ne, jël ay teraanga indil leen ko, ndax bërëb yi li nga wax bërëb la yu mat a bàyyi xel, ndax ñi fi ne.
Ndax li nga wax rek, mën na ñoo citer ay mag ñu bari ñoo xam ne jaar nañu fii, te nattu yi pour ñun la, mbégte yi pour ñun la, waaye nanu koy bàyyi xel. Bu ñuy bàyyi xel ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal caabi féete leen ginnaaw, képp koo am foo bëgg a jaamoo Yàlla, feen jiitu ñu jiituwuti ñi nekk ci prison yi. Képp ku bëgg a def lu baax ak koo mën a doon, geste bi Lirou Diane def, geste noble la, geste nit ku baax la. Kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax, di leen di fi ñëw, di leen nemmeeku, di leen bàyyi xel, ndax nattu moom Yàllaa koy teg jaam. Waaye bu la ko tegee it, fa tabaarakallaahu, buñ la fàtte, nañu ñëw di la bàyyi xel, ndax ni mu la ko mën a tegee it, noonu la ko mën a teggee, fa tabaarakallaahu. Kon ñoom ñi fi nekk ñoom ñëpp, ñoom Liss Ndiago ñi nga xam ne gis nañ leen ak ñi fi nekk ñoom ñëpp, nu mu tuuti ak Bébé Diène ak mboolem mbër yi fi ne ñoom ñëpp, Yàlla na Yàlla génne leen, ak ñu dul mbër nekk fi ñoom ñëpp, Yàlla génne leen fii, ba Yàlla dimbale leen ba duñ defati lu mel ni ba fi ñëw ci daraja yonent bi. Waaw.
Geste bi, l'islam nu mu ko jàngatee?
Waaw, xam nga l'islam dafa bëgg kuy dimbale wante, te rawatina koo xam ne may ñu tuuti seex bi, may ñu tuuti. L'islam dafa bëgg dimbale wante. Gis nga Sénégal, ñi nga xam ne Yàlla may na leen, buñ doon dimbale ñi ñàkk, ñi nga xam ne Yàlla dimbale leen, buñ doon dimbale ñi ñàkk, ñàkk du feeñ. Waaye rawatina dimbale koo xam ne amatu taxaw doxi wuti, nga ñëw am tuuti, ñëw bokk kook moom, loola la la ca Yàlla mën a fay, kenn xamul lu mu doon. Ndax dañuy wax ne fekk benn jaamu Yàlla bu xiif, nga fexe ba yëkkati benn tib jox ko ko mu jàllale ko, kooka la ca nekk ci ay ngëneel, kenn xamul nu mu toll. Liiru ñaata saako ceeb la wàcce tey, ñaata butéelu dëwlin la wàcce tey, ak lam ca def lépp loo xam ne mënuñ koo lim. Yi woowu bu la ko Yàlla fayee xajut ci yow, waxuma la ak sa njaboot. Kon nanuy bàyyi xel ñi nga xam ne ñooy wéy néew doole yi, waaye rawatina ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal caabi féete leen ginnaaw. Loolu dafa am solo, ndax barki démb rek maa ngi la koy wax, nee na képp koo xam ne Yàlla dogal na Cheikhul Khadim di sa sëriñ, am na yenn natt yoo xam ne nit mëntu am lu baax te nattu dalu ko. Adduna ak i nattu ñoo ànd, waaye nattu yi nag bu la ko Yàlla tegee, Yàlla day testé jaam. Bu lay testé xam ne kii, est-ce que bu ma ko dénkee dina ko attan wala du attan, mu teg la ay nattu. Boo commencé naan uh wala ah, Yàlla xam ne kii du waaja, mu jàll ca leneen. Kon ay nattu pour ñun la, fa tabaarakallaahu. Liiru daal li mu
Dafa mel ne nattu yi ko fi daloon da koo yéegal.
Da ciy def ay jàngat, ay yiwkaayu maqaama la.
Macha Allah.
Ndax Yàlla bu la bëggee yëkkati, da lay teg ay nattu. Nattu yooyee nag, fa tabaarakallaahu, yéegukaayu maqaama la. Moom nag tiire na ci ay leçon yoo xam ne bi mu génnee yàggul dara mu jël camp pénal yëpp ay tranga, yàggul dara mu jëlaat ay tranga yóbbu Rëbës, fa tabaarakallaahu. Kon leçon yooyu nga tiire, alaaj Liiru Jaan, noonu la fi mu toll. Liirum réew mi nga, moo tax amoo droit wu def erreur. Li ngay def mooy toujours rek nekk ci voie normale bi, nekk ci comme ni ko sama njaago bi da waxee, nekk ci ligne droite bi, costé fa, bañ a dugg ci benn ndëgg sërëx.
Ñu ñëw ci liy gauche.
Gauche baaxut, gauche baaxut, alaaj Liiru.
Yàlla bu baax di wax ci sëñ Cissé mu sëñ Babacar, fi mu daanee rek foofu la ñuy waxtaanee, parce que àdduna moom joxe ñam moo gën a gaaw ci jaamu Yàlla. Alxuraan moo ko wax, moo ne: "Innama nut'imukum li wajhillah la nuridu minkum jazaan wala shukura." Joxe rek te Yàlla tax, da ci wut payuk suñ borom moo gën joxe pour puukarewu. Wax dëgg Yàlla, te borom baax dafay wax ne teraanga dañ ko war a weer, ñëpp gis ko, ndax ku ne mën cee jàng. Loolu moo ko waral. Liiru nga bàyyi xel ne yonent bi dafa wax ne: "Albirru laa yublaa wa zanbu laa yunsa wa dayyaanu laa yamutu, i'mal ma shi'ta kama tudinu tudaanu." Foofu rek nga ko war a téye, mooy baax du ràpp, bàkkaar kenn du ko fàtte, te Yàlla du dee. Loolu lépp la moom lañ lay fay. Ñu ngi sant Yàlla baax, di leen gërëm yéen it, di sant ñëpp. Lépp luñ ci def rek, Yàlla nañ ci dëppoo ngërëmal Yàlla ci barke Yonent bi alayhi salaam. Bismillah.
Rek julli si yonent bi rek, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Bëgg a jëf-jëf lu baax moom, jëf ko, loolu maanaam du njàmbaar, du doole, du kàttan, namm namm suñu borom la. Kon Lirou Diane mi nga xamante ni moom moo jëf-jëf ju rafet ji, ñu ngi koy bàyyi suñu borom mi nga xam ne moo am fay. Yàlla na ko Yàlla fay, taxawu ko, jàppale ko, dëgëral ko ba xamante ne lépp lu mu def fii ren rek, bu ëllëgee mu mën lu ko ëpp ci barke Seydina Ahmed. Li ma ta wax yëpp, sëñ Cissé wax na ko, sëñ Tahirou wax nañ ko. Kon dañ ciy sànni kàddu ngërëm ak cant rek, di ñaanal Lirou Diane bu baax a baax a baax, di ñaanal ñi nga xam ne tamit moom la caabi féete ginnaaw, suñu borom defal leen tawféex, dëgëral leen ba ñu génn delloo seen njaboot yi. Te bu ñu delloo seen njaboot tamit, Yàlla bu ñu def lu ñu leen fi dugalaat. Ñu tëdd si loolu hôpital yi, suñu borom defal leen tawféex, defal leen wér, ñu delluwaat si njaboot
Aliou, gis nga sa frère Liss tey?
Waaw, jeudi bi passé rek ñëwoon naa fi. Waaw, sama monsieur le maire tamit, Modou Gueye tamit, maa ngi koy nuyu, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex tamit ba mu génn waat delluwaat ci njaboot gi, ak Liss Ndiago yëpp ak bébé Diène, suñu frère yi ne ci biir yëpp, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawféex. Gis naa ko, wax dëgg Yàlla, comme ni ko Liir waxee rek, fii moom du place gor, mais nag nattu moom ak dogal pour doomu aadama la. Waaw, nattu dal na ci kawam, mu ngi koy gérer comme ni ko doomu aadama yi nekkee ci biir di ko gérer rek. Dëgg Yàlla metti na, mais mu ngi noonu daal. Waaw, kéemaan la.
Tawfeex.